Monsieur Assane Ndiaye, au nom du président de la République, au nom du gouverneur de la région de Thiès, au nom de monsieur le préfet du département de Tivaouane, monsieur Mamadou Gueye, je vous installe officiellement comme maire de la commune de Taïba Ndiaye.
Di nuyu monsieur le chef de village de Ndomor, waaye mu nekkaat président des chefs de village de la commune de Taïba Ndiaye. Di nuyu conseil yu góor yi ak conseil yu jigéen ñi, kenn ku nekk ñoo ngi lay nuyu ci sa tur ak ci sa sant. Di tàllal sunu loxo di nuyu invité yi nga xamee ni nii ñoo fi nekk. Waaye maa ngi beral nuyoo sama sëriñ, sama wasila, Mame Balla Mbàkke, jóge ba Touba, di ko ñaanal Yàlla li ñu ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi te wér. Yóbbante waat ko nuyoo, mu tegal ñu ko ci sëñ Muntaxa. Waaye bu jaaree Tiwaawan, nuyul ñu mbokkam sëñ Babacar Sy, ndax mook sëñ Babacar Sy ñu bokk menn maam. Kon nga nuyul ñu kilifay diine yi nga xamee ne nii ñoo ngi ci réew mi. Ñu bokk sant Yàlla ci jàppale, soutien bi nga xamee ne ni def na ko ci noonu. Ñu tàmbali bisimilahi rahmaani rahim yi campagne bi, ànd ko ak ñëpp, waaye Yàlla def ci jàmm. Campagne bi xuloo amul, xeex amul, ŋaayoo amul. Waaye ñun ñëpp ak yeneen candidat yi, ñu xam ne ñun ñoo bokkoon bëgg-bëgg. Bëgg-bëgg bi mooy lan? Mooy Sénégal jëm ci kanam, waaye rawatina commune bu Taïba Ndiaye mu jëm ci kanam, ñu jaamu soxlay Taïba Ndiaye. Candidat yépp loolu wax dëgg Yàlla moom la ñu xaman di daagaan baatu askan bi ba Yàlla def li mu def. Moo taxit ñoo ngi leen di tàllalaat loxo, ñoom candidat yooyu yépp, ñu ñëw ñu bokk suñu commune, bokk suñu liggéey, ndax commune bi mën a jëm ci kanam. Ñoo ngi sant bu baax kilifa yi fi nekk, yu diine yi ak kilifa yi aada yi, ci ñaan yi nga xam ne ni daan nañ ko ñaanal ba lépp jaar ci yoon. Monsieur le préfet, ñoo ngi lay sant di la gërëm, yaag sa kilifa yi ci kaw, ndax ni ngeen organiser élection yi, lépp jaar ci yoon, lépp leer ba nga xamee ne ni ci ngoonu 23 janvier kenn ku nekk xam nga ki la li nga am ci ay conseillers, ba xam yow yaa gagné sa commune wala gagné wu sa commune, ndax liggéey bu am solo moom ngeen def en amont ak en aval. Kon yaag équipe bi nga xamee ni yéen a ànd, ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di la yóbbante nuyoo ak cant ci kilifa yépp ba ñu àgg ba ci le ministre de l'Intérieur ñu jiite woon élection yi. Gis nañu seen liggéey ni mu taxawee, ni mu rafete. Yal na Yàlla defal leen jàmm. Waaw, monsieur le préfet, ñoo conseil yi nga xamee ne ni ñoo ànd fas yéene nañu yéene liggéey ak ñi ko àndal ba nga xamee ni domaine de compétence yi, lépp loo xamee ne ni war nañ cee def, duñ ci def dara te loo xam ne ni diisoo wuñ ko ak yow, ndax lépp dañu bëgg rek mu tegu ci aw yoon ba nga xam ne ni commune bu Taïba Ndiaye dina émerger wu, dina jëm ci kanam. Kon nag jàppal ni ñoo conseil yi, incha Allah, luñ la indi rek lu leer la. Fu ñu demee ba tële nag, seen xam-xam, seen xarañ, seen expérience, daañu leen tàllal loxo, daañu leen laaj. Ak yàlla na Yàlla dafa humilité boobu mu ànd ko ak noonu. Waaw, comme niñ ko waxee nag, ñun ni ñu fas yéenee liggéeyee, ñu ànd ko ñun ñëpp. Gouvernance boo xam ne ni dañuy xàcceendoo ñun 46 conseils yi di dóorandoo, waaye mu am leeral, ñuy leeral, waaye mu am ak yamale loo xam ne ni lépp loo xam ne fu mu war a dem, Yàlla def mu dem foofu. Lii nga ñu takkal tey jii, monsieur le préfet, xam nañ ni du pour ak nguur, xam nañ ni du bànneexu, waaye pour jiima jaamu soxla doomu aadama yi. Ñoo équipe yi nga xam ne ni ñoo ànd, yal na Yàlla boole ñu defal jàmm ba nga xamee ni yaakaar ji askan wi am ci nun ci 46 conseils yi, yal nañ ko Yàlla téyel, dëgërul ñu ko ba yaakaar jooju Yàlla def mu anto. Kon ñu ngi sant ñépp, di gërëm candidat yi nga xamee ni ñoo àndoon liggéey bi, Di leen encourager bu baax, ñoom itam ñu wax ak seen conseil yi, ñu jàpp léegi amatul conseiller boo xamee ne nii fee laa far wala fële laa far. Ñu jàpp ni 46 conseils yëpp ñooy conseil bu commune bu Taïba Ndiaye. Ñu ànd ko ak seen maire Assane Ndiaye, fas yéene liggéeyal askan wi, fas yéene jaamu soxlay askan wi. Kon nag les 46 conseils ñoo ngi leen di tàllal loxo, di leen sant, di leen gërëm, di sant sunu maire bi nga xamee ne nii Yàlla def na tey jii jeexal na, muy le maire Ali Lo. Ndax wax dëgg Yàlla, 32 ans yi mu fi def, gunge naa ko 20 at. De 2009 à 2014, maa nekk son premier vice-président de la communauté rurale de Taïba Ndiaye. 2014 ba tey jii, ma nekk son premier adjoint au maire. Kon nag wax dëgg Yàlla, ñoo ngi sant di ko gërëm le président Ali Lo, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko wér te Yàlla yokk ko. Ñun xam nañu maanaam di ko tàllalaat loxo, xam nañu expérience am, xam nañu ay relation am. Kon nag ñoo ngi koy sant di ko gërëm, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, waaye di tàllal loxo njaboot gi nekk fii ci commune bu Taïba Ndiaye, les ñuy wax les forces vives, ay qualité yi nit ñii ngi ci diaspora bi, ñii ngi ci réew mi, doon fi ay directeur de société, doon fi leneen. Ñoo ngi leen di tàllal loxo ñu ànd pour Taïba Ndiaye mën a jëm ci kanam. Les partenaires industrie yi nga xam ne ñi ngi fii ci place, sur place, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di tàllal loxo. Monsieur le préfet, nga ànd jàpp ci ñoom li ñuy wax RSE, ñu fexe vraiment ñu jàppale askan wi. Usines yi bari na fi, waaye yaakaar ji am na. Kon nag lu koy mottali rek mooy li état bi def, impôts yi ñu di ko fay, usines yi di ko fay, RSE bi moom itam ñu jàpp ci bu baax, lépp rek mu jëm ci askan bu commune bu Taïba Ndiaye. Ñu ngi ñaanal ñëpp, di tàllal loxo ñëpp, képp ku nekk, xeebuñu kenn, tey jaay caaf, manœuvre ba, technicien ba, maçon ya, ba ci ingénieur yi ak ñi yore financier ak lépp. Taïba Ndiaye sunu Taïba Ndiaye, Yàlla def na Taïba Ndiaye ñëpp ñoo bokk. Kon nag nañ ànd ñu liggéey sunu commune bu Taïba Ndiaye. 5 at yii ñu dénk, 5 at yàgg na, waaye 5 at yàggul. Ba nga xamee ni lu fi président loo def ci 32 at yi, ñu dem koo def ci 5 at yi. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Yal na Yàlla boole defal jàmm.